فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب.
La tanaamu. Bi ci jiitu mooy gëm Yàlla gëm gu wér. Bi ci topp islam am na ñu koy tekkee wommatu, te mooy li la suñu borom sant, mooy ponki lislaam yépp nga matal ko. Ginnaaw boo gëmee Yàlla ba noppi, yaa ngi julli, yaa ngi woor weeru koor, di natt asaka ji bu fekkee am nga ko tam te sart yi mat, ak aj Màkka itam bu fekkee mën nga ko. Yii mooy juróomi ponki lislaam yi nga xam ni ku ci nekk kooku la ñuy wax ni maanaam muslim la, muslim la. Li suñu borom doon wax ñi nga xam ne ñoom la naa xaalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Aslamna mooy ñi ngi julli, ñi ngi woor, waaye nag maanaam li tax ñu daa gëm Yàlla mooy li nga xam ne moo nekk ci ab xol, maanaam nekkut ci ñoom. Ndax dañuy wax ne al imaanu i'tiqaadun bil qalb wa nutqun bil lisaan wa amalun bil jawaarih. Ñett yi li feek nga xam ne amul rek booba sa ngëm Yàlla matut. Kon lu ñuy fas ci ab xol la, di ko tudd ci aw làmmiñ, waaye di ko jëf itam ci ay cër. Bu ko defee saa yu fekkee yaa ngi jëf juróom ponk lislaam yépp rek, boobaa li ñuy tuddee al islam dafay dal di dugg si. Bu ko defee ihsaan nag mooy rafetal. Loo mën a jaamu Yàlla te sab xol seetaloo ko, maanaam yaa ngi añaane nit keek di ngistal ak Yàlla taxut ak yu mel noonu, yooyu yëpp day yàq jaamu Yàlla ga, day tax jaamu Yàlla ga du am njëriñ. Bu ko defee yooyu yëpp nag boo ci bëggee yaatal, imaan li la koy jàngal ba nga xam ko xam gu wér yewu ci mooy tawxiid. Bu dee islam li la koy jàngal ba nga xam ko bu baax a baax, xam atte yi diggante ni ngay jaamoo Yàlla ni ngay jëflante mi ne kooku li koy jàngale mooy fiqh, mooy fiqhul ibadat ak li ñu tuddee fiqhul muamalat. Bu dee tasawuf itam na nga xam ne moo ci aajo woo dëgg, maanaam mooy ihsaan, li nga xam ne moo lay rafetal, maanaam raxas sab xol ba mu set, kooku li koy jàngale mooy xam-xamu tasawuf. Loolu la wax naa fa awwalun yasixu bi tawxiidi wa saani bi tafaquhi alxamidi wa sixatu saalisi bi tasawufi fal jamxu waajibun bila tawaqufi. Kon liimaan tawxiid moo koy jàngale, islam fiq moo koy jàngale, bu dee ihsaan tasawuf moo koy jàngale. Nee na kon boole yi yëpp nag dafa war, kon boole ñetti xam-xam yëpp jàng ko dafa war. Bu ko defee da ngay mën a compléter yëpp li lislaam laaj ci yow danga koy def, li nga xam ni tawxiid laaj na ko boobaa danga koy def, mooy wéetal sa borom. Li nga xam ni ihsaan laaj na ko itam te mooy setal sa xol, boobaa danga koy mën a def. Kon ñett yooyu boo ci jël bàyyi ba ca des rek boobaa matalu ko. Waaye kon day mel ne ñett yi moom la sëriñ bi jàppee li ñu tuddee al ilmu naafi'. Léegi benn bu ci nekk nag dafa doon loo xam ne mënta ñàkk, ndax bi mu koy wax daf koy misaal maanaam ci diine niñ ci mel. Nee na tawxiid moom boo ko doon méngale ci diine mën nga ne mooy ak roox, te xam nga ne jëmm bu amul ak roox du dund. Bu dee yaram bi nga xam ne mënta ñàkk itam nee na mooy lislaam ji. Bu dee col yi nga xam ne mënta ñàkk, ndax nit ki bu amee ruu du dund itam maanaam faaw ma solo nag, bu ko defee la nga xam ne mooy col yi koy rafetal nag, neen loolu mooy ihsaan. Ka annama tawxiidu fi zal xaali ruuxun li diinillahi zil jalaali wa jismuhu al islaamu wal ihsaanu libaasuhu alladi bihi yasdaanu. Kon sëriñ bi noonu la ko teqalee, nga xam ne xamal na la moom xam-xam bu am njëriñ mooy lan. Kon xam-xam bu am njëriñ mooy li nga xam ne danga koy mën a jëriñoo ngir mën koo jaamoo sunu borom, nga xam ne la ngay def doo ko làmbatu, waaye danga koy teg ci xam-xam bu wér. Ba ci jëflante yii ñuy def itam du caagi ne dangay am sa marchandise rek dugg ci marché bi daan naa jaay nu ma neexee ku ma neex, waaye loo gis lislaam daf ci am lu ñu tuddee ay dawaabit. Am na loo sañ a jaay, am na noo ko sañ a jaaye, am na loo xam ne sañoo koo jaay, ak na ngay jëflante itam ci wàllu njaay yépp lislaam daf caa indi ay yoon yoo xam ne ci nga war a jaar. Ba ci wàllu sëy itam du caagi ne na la neexee ka la neex ngay takk, waaye sariya daf la caa tegal ay dawaabit ba tey, ki nga xam ne moo dagan nga takk ko ak ci yan sart nga ko mën a takkee, ak lan mooy tax itam maanaam sëy ga wér, ak boo ko dencee ba noppi itam maanaam yan àq moo dox seen diggante, yooyu yépp Alxuraan daf koy leeral. Ndax sariya moom niñ koy waxee, Yàlla bindu nit ki ba noppi rek bàyyi ko ma dem ñu ko defal loola neex, maanaam ci maanaam nam la concerné nga xam na nga ko koy defee, waaye dafa laa tegal ay yoon. Sariya mooy yoon wi nga xam ne dafay jaar, maanaam tracé la yoon ni la yoon wii la bëgg nga jaar ci te nii la bëgg nga jaaree ci. Kon bu ko defee yoon nag lu mel ne wàllu nikaax ak wàllu miraas ak wàllu njënd ak njaay ak yooyu yëpp bu ko defee la koy jàngale mooy fiqh, kooku la ñuy tuddee fiqhul muamalat. Waaye na ngay jaamoo Yàlla itam anam gu nga koy defee mu wër ba ci koor gii nga xam dañ naan dafa am ay farata, am ay sunna, am yin ci sopp, am yin ci siib, am lu koy yàq, am kafaara, yooyu yëpp fi na xam-xamu fiqh da koy jàngale. Bu ko defee yooyu nag du caagi ne da ngay làmbatu rek, waaye da ngay jàng ba xam lan mooy yàq sa koor ak koor naka lees koy defee ak bu yàqoon nag nga koy defee, ndax kafaara da caa war, ndax da ngay fay rek. Yooyu yëpp ay àtte la yoo xam ne sariya daf koy jàngale. Bu ko defee yooyu nag daa bokk ci nga xam sëriñ bi daf ko dugal ci li ñuy tuddee al ilmu naafi'. Al amalu saalih mooy jëf ju baax, ñu taxaw ci tuuti ndax dafa bokk ci nga xam daf ko dénkaani woon.
Ndax saa boo nee ilmu naafi' daan ni amal, xam-xam buñ koy wax jëf ji moo tax ñuy wax. Waaye jëf ju baax ci gàttal mooy li nga xam dafa jeexitaloo ci xam-xam bu am njariñ. Ndax xam-xam saa bu amee njariñ boo koy jëf rek, maanaam jëf ji itam maanaam jëf ju baax lay doon. Comme ni nga xamee ne bu fekkee xam-xam ba amul njariñ itam maanaam da ngay jëf maanaam ab safaan lay doon. Waaye ba ne al ilmu saalih mooy li nga xam dafay jeexitaloo ci xam-xam bu am njariñ. Bu ko defee jëf ju baax nag balaa mën a baax, jëf ak jëf ju mën a doon sax maanaam faaw mu tënku ci gëm Yàlla. Gëm Yàlla moom mooy asas, mooy fondement bi nga xam ne lépp loo mën a def te tegoo ko ci gëm Yàlla baaxut. Alquran saa yu waxee allazina amanu da ngay gis maanaam mu sartal ja maanaam wa amilu salaat, saa yu koy wax boog day ñëw maanaam ci ginnaaw iman, allazina amanu wa amilu salihat Tuuba lahum wa xusnu maab. Waaye newut jëf ju baax rek, waaye dafa wax ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla ba noppi doo ko indi lool. Man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Nga xam daa wax ni ku jëf-jëf ju baax ba pare men da koo dabaatal, maanaam li ñuy tuddee istidrak. Ku jëf-jëf ju baax min zakarin aw unsa, moo xam muy góor wala muy jigéen, dabaatal daan nif te fekk mu gëm Yàlla nag, gisoo sart la ci. Man amila salihan min dhakarin aw unsa, ku jëf lu baax moo xam muy góor wala muy jigéen, wa huwa mu'min, waaye te fekk mu gëm Yàlla. Ci la ci doog nag maanaam pay gi bu dee kooku fii ci àdduna dañ koy dundal dund gu neex, dund gu teey, te àllaaxira itam danañ ko fay li gën a rafet li nga xam moom la doon jëf. Bari na ay misaal yu bari bari la ci alquran. Wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala kufraana li sa'yihi. Képp koo xam ne mi ngi jëf-jëf ju baax te fekk mu gëm Yàlla, jëfam jooju na xam du effacé wu, du far, waaye ëllëg nu mën a toll suñu borom dana ko fay loole. Kon xamal la ne rek jëf ju baax moom maanaam dafa am fondement boo xam ne moo koy téye, mooy gëm Yàlla. Waaye ki nga xam ne gëmul Yàlla di jëf itam, jëf ji lu mu baax baax, lu mu rafet rafet, du ko jural dara. Dégg nga ci alquran suratu nuur, walladina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yaxsibuhu zam'anu maa hatta iza jaahu lam yajidhu shay'a. Maanaam mi ngi melal ki nga xam dafa wedd Yàlla, nee na seeni jëf moom dafa mel ni njonox. Njonox mooy bu fekkee da ngay dox ci tali bi léeg-léeg ba naaj wu tàng wala barab bu kekkee la ngay gis sa kanam mu mel ni am ndox. Ko mar nag ndeysaan mar ba mar wi sonal ko lool, ma teg ko am ndox, nga xam day samp aw xelam rek jëm fa, dem ba àgg fa du dara. Yaakaar ju tas jooju Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu ko defee ki nga xam dafay jëf jëf joo xam ne baax na waaye teguwul ci gëm Yàlla, noonu la mel. Feneen nit nga gis mu melal ko wallazina kafaru a'maluhum karamadin ishtaddat bihi riyaahu fi yawmin aasifin la yaqdiruuna ala shay'in mimma kasabu, wala la yaqdiruuna mimma kasabu ala shay. Mu ne ñi nga xam ni dañuy jëf-jëf ju baax te gëmën Yàlla, seeni jëf dafa mel ni ki dóom boo xam da nga koy jël rek maanaam teg ko ci montagne yoo xam ne bisum ngelaw la. Man kooku moom ba ngelaw la, ba fa ngelaw jaaree moom lépp lay yóbbu. Ki nga xam dafa jëf-jëf joo xam teguwut ci xam-xam itam wala teguwut ci ak gëm Yàlla, moom ba tey noonu la mel. Jëf ju woyof loo xam ne maanaam ngelaw lu ñëw rek dal koy yóbbu, ëf ko mën a am. Bu ko defee kon jëf ju baax dafay tegu ci ak gëm Yàlla. Loo tax sëriñ bi moom ci ab yaram dafay jàngal nit ki ba mu am mboolem xam-xam yi di ko jëfee. Bu ko defee ba noppi na maanaam mu doog koo yar man ci la nga xam ne ci la koy yar, muy jàng xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax ak la nga xam ne itam mooy teggin yi nga xam ne moo koy gunge. Ndax yooyu benn mënu cee ñàkk, boo ci jël bàyyi ba ca des rek boobaa dafay manqué. Te bu dee ahlu tasawuf moom li ñuy soxla mooy li ñu tuddee insaanun kaamil. Bu ko defee nag al amal buñ ko waxee rek maanaam muy jëf moom des na ci jublu maanaam jaamu Yàlla. La ngay jaamu Yàlla muy woor yi ngay def ak julli yi ngay def, maanaam muy taxaw guddi ak li nga xam danga koy def te jëm Yàlla rek tax, turu Yàlla yi nga xam ne yaa ngi koy tudd, Alxuraan ji ngay jàng, sarax bi ngay joxe, yooyu yépp ay jëf la yoo xam ne luy jëriñ nit ki la. Ndax yooyu yépp boo ci def rek dafay tuyaaba joo xam ne suñu borom da koy dencal maanaam ngir mu jëm ëllëg. Kon jëf ji nga xam da nga koy jëf ngir fàggu tuyaaba, kooku dañ koy tuddee al amalu saalih. Waaye ci geneen anam itam nag maanaam amal ba tey léeg-léeg ñu tuddee al amal fekk liñ ci namm maanaam mooy liggéey, liggéey fàggu lu lew. Ndax moom it àddina maanaam ñaar dangaa boole ñaar, mooy dangaa bëgg a jegal sa àddina, bëgg a jegal itam ëllëg maanaam sa kër àllaaxira. Te àddina li koy jegal mooy liggéey, am loo xam danga ko mën a jariñoo, man cee sàmm sab der itam. Ndax bu fekkee yow defoo lu leer, kenn xamul li ngay liggéey ba pare maanaam toujours yaa ngi am, boobaa nit ñi xel yi mën naa ñaaw ci yow. Wala koo xam ne bëgg naa am ba pare maanaam bëggut a liggéey, mooy yi xew léegi nga xam daanaka ñu baree bari moom maanaam ci ay dóor yi li ñuy yëngu suba ngoon ñi ngi bëgg a am ba noppi maanaam te bëgguñu liggéey. Bu ko defee loolu nag dafa bokk ci li nga xam ne dafa yàq ab société. Waaye nit ki ngir mën a setal ab deram dafa war a jàpp ci loo xam ne moom lay jariñoo, mën cee dundal itam ak njabootam. Kooku la ñuy tuddee kasbul xalaal.
Bu ko defee loolu nag dafa bokk ci xeeti liggéey yi nga xam ne moom itam dañ koo sant jullit bi. Te Sëriñ Tuubaa masoon a wax seen soxna si ñëwoon tanaa ko damaa jaaxle, sëriñ bi ne ko jaaxle ñaar, bu dee jaaxle ak àddina demal liggéey, xaw ma jaaxle ak àddina gu liggéey mënta faj, bu dee jaaxle ak àllaaxira jaamu Yàlla, xaw ma jaaxle ak àllaaxira gu jaamu Yàlla mënta faj. Nga xam ne kon dangaa boole ñaar, mooy al amalu fi dunya wal amalu fil axira. Al amalu fi dunya nag mooy li nga xam da nga koy liggéey ngir mën koo jariñoo, al amalu fil axira nag mooy li nga xam da nga koy liggéey ngir ëllëg nga mën a texe, ngir ëllëg suñu borom mën la caa fay. Ndax lépp loo xam ne Yàlla dala ko sant nga koy jëf, yeyoo nga ci payug suñu borom, te suñu borom lam lay fay ëllëg nag mooy mujj gu rafet, Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Bu ko defee maanaam ci kaw loolu nag am na leneen lu ñuy tuddee xidma. Xam nga bu dee amal moom dafa yaatu, ndax moom nee naa la mooy li nga xam ne mën naa firi jëf ji nga xam da nga koy jëf ngir jaamu Yàlla, waaye mën naa firi liggéey bi nga xam da nga koy liggéey ngir am loo def sa poos, loo xam da nga koy fàggu. Waaye bu dee xidma ba tey nga xam lu ñu xamee yoon wi la moom it xaw naa wuuteeg ñoom. Bu dee xidma moom mooy liggéey bi nga xam ni da ngay rendre keneen, yow mën nga koo liggéey ba pare doo ko jariñoo, waaye da nga koy def ngir jariñ keneen. Ba ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal sëriñ bi. Loolu sax teewut ba tey xidma dañoo wax ne mooy jëfal Yàlla, waaye mooy jëfal Yàlla nag maanaam jaare ko ci ak nitam, ndax mën ngaa jëfal Yàlla jaare ko ci jariñ ay mbindeefam, waaye mën ngaa jëfal Yàlla itam jaare ko ci nituk Yàlla. Kon sëriñ bi nga xam danga koo gëm, gëm ne moo la gën a jege sa borom, nga jox ko sa bopp ba noppi di ko liggéeyal, mooy kon da ngay liggéeyal suñu borom jaare ko ci moom ci di ko jariñ. Waaye li ngay liggéey ba noppi maanaam njariñ la nga xam ne moo ciy juddoo, yow yaakaaroo ci njariñ lu teew, waaye dañ cee yaakaar maanaam njariñul ëllëg. Loo tax da ngay gis koo xam ne day liggéeyal ab sëriñ sonn ci lool, waaye ba noppee bu yëkkatee ak fay sax di ko jox danaa ko baax na, bu ko defee tàllal ay loxoom. Kon kooku mooy ki nga xam ne maanaam soxlawul njariñul tey, waaye njariñul ëllëg la ci soxla. Bu ko defee liggéey ba tey itam des na ko defal maanaam jullit ñi, lépp loo xam da nga koy def mu nekk loo xam ne dafa jëriñ jullit ñëpp, loolu ba tey dafay dugg ci li ñuy tuddee alxidmatu lil muslimin. Mooy ne ko Sëriñ Tuubaa doon ñaanee wa aghrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Yàlla nañ ñu xirtal ci ñoo def ci ñuy def loo xam ne maanaam dafay jëriñ jullit ñëpp, mooy loo xam ne yaa ngi koy def yow di ci jëriñ ñeneen, di ci jëriñ jullit ñi, waaye nag nekkul loo xam ne yow yaa koy jëriñoo. Kon fii dafay génne liñ naa njëriñ loo fekk, waaye am na ñoo xam ñi ngi def loo xam ne maanaam ñeneen dañ ciy jëriñu ëllëg, waaye ñoom nekkul maanaam ngir ñu fekke ko. Kon bu ko defee loolu maanaam loolu bokk na ci xeetu liggéey. Bu dee tariixa al muridiyya nag dañ cee xam moom maanaam loolu nga xam dañ koy tuddee xidma, mooy loo xam liggéey la, service la boo xam ne yaa ngi rendre keneen, waaye nag maanaam sa bopp taxu koo jóg. Waaye loolu lépp teewut am nañu wax ne ba tey dafay delluwaat maanaam ci liggéeyal suñu borom. Ndax gis ngeen ko sëriñ bi Tuubaa jàngale ci Masaalikul Jinaan, mooy ñi nga xam dañuy jëf ngir di liggéeyal jullit ñi, ëllëg am na kuy woote. Bu ko defee buñ jógee dañ naa ñii ñoo daa liggéeyal jullit, bu ko defee ñoom dañ bokk ci tiitaanga yaag njàqare yaag ñi nga xam ne dafay amuk jaaxle ëllëg, waaye dañ naa leen yéen moom seen kër a nga ne ci àjjana, bu ko defee ñu jógaat direct dem àjjana, Yàlla nañ bokk ci ñooña. Mooy ñi nga xam nag dañuy liggéey ngir loo xam dafay jëriñ bindee fi wala loo xam dafay jëriñ jullit ñëpp. Kon bu ko defee bu dee jëf ju baax moom maanaam mënees na koo tënk ci anam googu. Bu dee nag teggiin, bu dee teggiin moom sëriñ bi daf ko daal séddale di ko def ay xaaj. Boo demee ci Majmuha Suxra ak Kubra yépp da nga fekk sëriñ bi di ko jàngale di ko tënk maanaam ci xaaj yi nga xam ne ci la teggin di séddalikoo. Ndax boo nee xam-xam bu am njëriñ te mooy xam-xam boo xam danga ciy xam sa wàllu diine ba noppi itam maanaam xam niñ ciy jëfandikoo sa wàllu àddina. Ñu fàttali maanaam ne xam-xam nag bu nee xam-xam bu jëm ci wàllu diine, bu dee liggéey itam léeg-léeg dafay soxla xam-xam nag. Ndax bu dee ministre doo xëy xëy def ko, waaye da ngay jàng métier. Bu dee kay uude day jàng métier ba xam ko. Bu dee ki nga xam day liggéey itam maanaam maçon day jàng, nga xam lu ci nekk man da ngay jàng métier ba xam ko. La ngay jàng muy métier loolu maanaam ilmu lañ ko tuddee, waaye nag xam-xam bu am njëriñ la, ndax danga koy def ngir mën a liggéey loo xam da nga koy jëriñoo sa àddina. Bu ko defee kon dafa am xam-xam boo xam dañ koy tuddee ilmun shar'i, waaye dafa am xam-xam boo xam ne itam dafa nekk xam-xam boo xam da nga koy jëriñoo doonte nekkul xam-xamu sariya. Bu ko defee ci kaw loolu nag, bu fekkee am nga xam-xam boo xam ne am na njëriñ comme ni ko sëriñ bi tënkee li nga xam ne mooy xam-xam bu am njëriñ ba noppi di ko jëfee nag, te jëf moom saa yu jeexitaloo ci xam-xam bu am njëriñ rek boobaa dafay nekk jëf ju baax. Jëf ca la ngay jaamu suñu borom lépp tegu ci xam-xam, te na ngay liggéey ci àdduna lépp tegu ci xam-xam. Bu ko defee boobaa la ca topp nag mooy ami teggin. Ami teggin nag mooy comportement, mooy suluk bi nga xam dañ ko soxla ci jullit bi. Jullit dafa am comportement boo xam ne moom la war a bindoo, rawatina ab murit. Boo gisee maanaam murit yi ñu am façon boo xam dañ koy doxee, mooy dafa nekk loo xam sëriñ bi moo leen ci yaroon. Boo ko defee li ñuy wax comme léeg-léeg ñu naa kap dara néewu ceeg yu mel noonu, waaye dafa méngoo wut ak maanaam comportement bi nga xam ne moom la murit war a amee. Ndax mag ñi li taxoon ñu bañ kap mooy dafa nekk loo xam maanaam tubaab yi lañ ko xamee woon, te sëriñ bi daa bañoon tubaab ak lépp lu laal ci moom.
Loo tax boo xoolee ñoom doon yar daf dañoo amoon seen xeetu col yi nu bopp, mooy comme col yi ñuy sol, ma ay xeetu bolog ak yu mel noonu, ay baylaat ak nga xam ne yooyu lañ gën a sopp, ak lu mel ne ay xeetu mbaxanay laafa nga xam ne xam nañ ko murit, nga xam ne ci wax yin ak dox yin ak jëfin yëpp da ngay am comportement boo xam ni maanaam ku lay gis day am ci yow njort wu rafet. Waaye nag am na yoo xam ne moom xëy na dara néewu ci sax, waaye maanaam ci wàllu comportement moom dafa am luñ gën a taamu. Rawatina nag yenn góor yi ñàkk fayda yi nga xam ne ay yi ñuy sol ay pion la tudd xawma, yooyu moom wax dëgg Yàlla méngoo wut ak maanaam dox yoonu ku baax. Yooyu des koy war a wattandiku, ay sol yu gàtt ak ay sol yoo xam ne dafay tañ ci maanaam dafay tàmpe saw yaram, yooyu yëpp baaxut. Bu ko defee dañoo bëgg loo xam ne maanaam ci sa wàllu comportement maanaam mu feeñ ci saw colin ak ci sa waxin ak ci sa jëfin. Bu ko defee loolu mooy comportement bu baax bi nga xam ne maanaam bu dee adab moom, bu dee wàllu teggin maanaam ci yooyu moom lay gën a màcc di jëm. Bu ko defee sëriñ bi nag dafa waxoon ne teggin moom ci ñaari xaaj lay séddale ko, mooy xismun baynal mar'i wal xaaliq. Am na teggin yoo xam dafay dox ci diggante nit ki ak boroomam. Loolu boo demee ci Masaalikul Jinaan daanaka yooyu la fay traité, moom traité na ko ba mu mat sëkk, maanaam nit ki ni mu war a tegginoo digganteem ak boroomam, ni mu war a tegginoo digganteem ak ñi nga xam ne ñooy ay mbindeef, ndax mbindeef yi nga xam ni suñu borom dala boole ak ñoom itam ngay dund ak ñoom te mënoo leen a ñàkk, mënul laa ñàkk, dafa am noo war a dox ak ñoom. Bu ko defee kon am na teggin yoo xam dafa dox sa diggante ak nit ñi. Loo tax mu séddale ko ñaari xaaj yooyu, mooy xismun baynal mar'i wal xaaliq wa xismun baynahu wa baynal xalaayiq, ak xaaj boo xam ne itam dafay dox ci diggante nit ki ak ñi nga xam ne ñoom la ko suñu borom booleel bind. Teggin yi nga xam ne moo dox sa diggante ak Yàlla moom la wax ne fa amma allasi baynahu wa baynal xaaliq famtisaalu amrihi wa ijtinaabu nahyihi wa shukri nu'amaihi wa sabri ala balaihi. Nee na Yàlla bu la santee na nga def, bu la taree na nga ba, bu la joxee xéewal na nga ko sant, bu la tegee bala na nga ko muñ. Yii mooy dox sa diggante ak sa borom. Ndax ku lay defalee xéewal di la defalee xéewal benn bis ma teg lam na tor ngeen duma ko fi muñe, loolu wax dëgg Yàlla bokkul ci ngor nag. Waaye nit la Yàlla bind noonu, wa amma ida mabtalaahu rabbuhu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Loolu moom wax dëgg maanaam jëf yi nu ko gëmut Yàlla la. Ne nit mooy ki nga xam ne saa yu ko suñu borom tegee am nattu rek wala mu xatal wërsëgam mu daan ne ah man de Yàlla damaa doyadal, Yàlla damaa seetaan. Dana gis koo xam ne maanaam day saalit ba lu ne lay wax di ko teg sunu borom, te ba ko suñu borom defalee xéewal maanaam mi ngi sant, mi ngi bég, waaye benn bis nag suñu borom teg ko nattu rek ma daal nattu bi nag moom du fi amee. Te nit ko ala kulli xaal noonu la suñu borom di doxaleeg moom, léeg-léeg da koy jox ay xéewal, léeg-léeg mu koy tegi natt, waaye saa yu xéewal ñëwee nga sant ko Yàlla xam ne moo la ko jox, bu ko defee balaa amee itam nag nga muñ ko nag. Waaye nag kallaa bal laa tukrimuuna al yatim, ni mu ko waxee, bu fekkee nit ki nag suñu borom da koy joxe xéewal fa yaqulu rabbi akramani. Kon noonu la nit ki bëgg a doxee, maanaam akramani ak ahaanani, bu la Yàlla joxee nga ni teral na ma, bu la suñu borom xañee nga ni damaa doyadal. Bu ko defee ak anam gum ci mën a doon rek maanaam da ngaa war di sant suñu borom ak lu mën di xew. Yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta faridan wa sabr. Loolu mooy dëgg-dëgg ak ngëm Yàlla. Bu la Yàlla joxee nga sant ko, ba la xañee nga muñ, maanaam ba la xañee nga muñ ko ba noppi itam nangu dogalub suñu borom. Kon nee na teggiin yi nga xam ne moo dox diggante nit ki ak boroomam yooyu rek la. Yàlla lim la sant mu di ay jëfam, mu di ay digleem, na nga koy jëfee. Lim la tere nga xam ne moom la bañ, na nga koy wattandiko, na nga koy teet. Li la Yàlla jox ci xewal na nga ko ci sant, ba la tegee bala na nga ko muñ. Nee na mooy teggin yi nga xam ne moo dox diggante nit ki ak boroomam. Ci Masaalikul Jinaan da ngay fekk mi wax ni am na ci loo xam ne maanaam ci ñaawal teggin sa diggante ak boroom, sa diggante ak sa boroom, maanaam ci lañ koy lim. Ñaawi teggin sa diggante ak sa boroom, loolu na ku ko def moom ala kulli haal suñu boroom dana ko natt. Te nattu yam koy nattu itam maanaam muñu ko, ndax bala Yàlla nattoo nga muñ dala ciy fay, waaye bu fekkee dalaa teggi nattu muñu ko, boobaa da ciy bon man teg lu gën a metti te doo ci jëlee dara. Loolu mooy li gën a metti moom. Ba muy waxee ñaaw teggin sa diggante ak sa borom, di ci joxe ay misaal ci Masaalikul Jinaan daa wax ni misla ta'arrudi qadaihi walaw bi layta aw la'alla aw lawla walaw wa ka'tiradika alayhi wa ala maxluqihi jalla li shay'in hasala. Bokk na ci isaatul adab ma Allah, sun boroom ab dogalam ñëw nga koy diingat, lii moom warul woon a am, warul woon a amee nii, aka neexoon Yàlla def nangam, aka neexoon nangam bañ a am, man daal li ma dal lépp diwoo ma ko teg. Nga xam ne yow da ngay génn suñu borom teg ko fee, moom boole woo ko ci dara, li ma dal lépp diwoo ma ko teg. Wala nangam de waroon naa am, lu waroon a am suñu borom def ko, bu fekkoon lu war la suñu borom da koy def, waaye nangam waroon naa am, day mel ni yaa ngi dingat maanaam dogalu suñu borom. Loo tax mu indi fi baatub layt, layta mooy aka neexoon. Saa yoo wax ba daa aka neexoon rek nga xam ne suñu borom deful la ngay mbébét moo am, boobaa ñaawal nga teggin sa diggante sa borom. Wala xëy na baatub laxal la, ndax Yàlla xëy na.
Wala law laa budul woon ak nangam, wala law nangam donte nangam, yooyu yëpp nee na boo koy wax na nga xam ne kon day mel ni dogalub suñu borom maanaam ngay diingat. Loolu lépp dafay jëm ci li ñu tuddee ta'arudul qada. Wax na ba tey bu fekkee na maanaam teggin yi nga xam ne moo dox sa digganteeg nit ñi, moom da leen séddale woon, moom it nit ñi da koy séddale ci ay xaaj. Daan nit ñi ñetti xeet la: ko Yàlla teral ak ko Yàlla suturaal ak koo xam ne mi ngi ci diggante bi, Yàlla teralu ko suturaalu ko. Daan ne fal mukram yukarram, ki nga xam Yàlla da koo teral danga koy teral, maanaam ki nga xam suñu borom da koo jox cër bu kawee da ngay nangu ab cëram nga nangul ko ko. Ki nga xam ne suñu borom da koo suturaal moom itam dañ koy suturaal, maanaam bàyyi ko ci nam mel. Ki nga xam ne nag laysa bi masturin, mu wax ne wala si laysa bi masturin wala mukarramin yutraku ala xaalihi, ki nga xam ne Yàlla suturaalu ko teralu ko nga xam ne mi ngi ci diggante bu ko defee nga bàyyi ko na ko Yàlla binde. Ci geneen anam itam bu dee ahlu tasawuf ñoom dañuy gis ne man dafa am teggin yoo xam ne dafa war a dox maanaam diggante taalibe bi ak ki nga xam ne moom la topp, maanaam mu di ab sëriñam, muy li ñu tuddee adabu soxba. Na benn gëstu ma ci defoon boo xam ne maa ngi ko tuddee haza firaaxu bayni wa baynik, diggante Seydina Xadir ak Musa alayhi salaam, haza firaaxu bayni wa baynik. Daan ne kàddu la goo xam ne gu diis la bu fekkee dafa bàyyi ko ci nga xam ne moom la ñuy topp jëm ci ki nga xam ne moo ko topp, nga xam ne taalibe bi day topp sëriñ bi, waaye nag maanaam sart yi nga xam ne ci lañ war a toppee ab sëriñ moom matalu ko, day dem maanaam bu mujj sëriñ bi day doyal ci moom, bu ko defee ne ko tàllal ma ñaanal la, maanaam mënatuñoo ànd, soo dem mënatutu continuer, loolu ko ne war na ko wattandiku. Ndax loolu li muy jàngal mooy Seydina diggante Seydina Musa ak Xadir, diggante Seydina Musa alayhi salaam ak Xadir. Ndax dañuy wax ne bu dee Seydina Musa moom suñu borom da koy jox xam-xamu sariya, bu dee kee nag daf koy jox li ñuy tuddee ilmul haqiqa. Bu dee Seydina Musa dañuy wax ne aalimu sharia la, bu dee kee nag suñu borom da koy jox maanaam ilmul haqiqa, mooy xam-xam xaqiqa moom dafa xaw a nëbb, noonu la ko borom xam-xam yi di tuddee nag. Sëriñ Tuubaa léegi mu tuddee ko al ilmul baatin, léeg-léeg mu tuddee ko al ilmul laduni, wala ñu tuddee ko yeneen xam-xam. Waaye nag bu dee Seydina Xadir moom xam-xam boobu la amoon, wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Léegi yebal Seydina Musa nag ne ko demal Seydina Xadir, bu ko defee moo xamal la ci xam-xam boobu, am na lu ko suñu borom bëggoon a wan. Waaye bi mu demee nag muy xam-xam boo xam ne moom maanaam bu fekkee dañ cee topp ab sëriñ, muy yoon woo moom amul laaj nangu wala amul fan lañ jëm ak ndax lii dagan naag ndax lii daganut ak nanga na, moom amul loolu. Xam-xam la boo xam ne maanaam nanguwul critiquer, nanguwul i'tiraat, maanaam nanguwul ngay dingat ci dara, nanguwul dingat, nanguwul critiquer, moom da ngay topp rek, bu ko defee maanaam lu ñu la wax nga def. Loola tax bi nga xamee ni Seydina Musaa mi ngi bëgg a topp Seydina da koo tegal nag maanaam condition ni ko ci sartum nag fala tasalanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu dhikra. Loo gis ma def ko nag xamal ne am na waxtul munasib ngir ma mën laa xamal loolu, waaye li feek àgguguñ fa nag maanaam bul ma laaj, bul critiquer. Ñoom ñaar ñu dal di dem, nga xam ne moom sart boobu la ko tegal. Ñu dem ba yàgg Seydina Xadir dal di def dara, tama bi nga xamee ne maanaam am na lum toj ci gaal gi, Seydina Musaa dal di réagir naan ni ko li nga def moom dara rafetu ci, xat jiita shay'an nukra, am na ci xam na mu ko waxee la xat fa'alta shay'an imra, ni ko li nga def moom dara rafetu ci, lan moo tax nga def ni? Mu ne ko xanaa néewuma la woon, xanaa joxuma la woon ab sart nga bañ a wax li may def nga bañ koo dingat. Mu ne ko jéggal ma, ndax ba ñuy ànd lam ko sartan dañu ko sa tajiduni insha allahu sabira wala asi laka amra. Sëriñ bi noonu la ko taalibe bi wala toppee, daa war a muñ ci mboolem yam koy teg ba pare itam maanaam wërta mooy leen ndigalam. Mu ne ko bu soobee Yàlla da nga fekk maanaam danaa muñ, waaye duma la may, duma mooy leen ndigal loo xam ne jox nga ma ko. Mu ne ko acca nañ dem. Waaye ba mu defee dara maanaam mu dingat ko rek, bu ko defee mu ne ko léegi maanaam bàyyi nga benn sart, waaye nit ki nag du def benn njuumte rek nga bàyyi ko, léegi danga koy may beneen occasion. Mu ne ko mayaat naa la, acca nañ dem. Bañ demee ba yàgg, aqatalta nafsan zakiyatan bi xayri nafs moo ci topp. Muusaa rey bakkan, mu ne ko ndax da ngay rey bakkan bu sell boo xam defut ci sariya duñ ko war a mën a reyee? Ndax ne ko li nga def dara rafetu ci wax dëgg nag, laqad ji'ta shay'an nukra. Mu fàttaliwaat ko alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabra. Mu ne ko léegi daal liy jeexal wax ji bu ma ko defaatee mën nañoo tàggoo, bul ma jéggal. Bam demaatee nag maanaam ba defaat dara maanaam mu laajaat ko nag, ci la ni ko haza firaaqu bayni wa baynik, maanaam suñu diggante ma ak yow nag fii la mën a yem. Kon loolu sëriñ bu nekk nag daf koo seq ak taalibe bi, ndax bu dee yoonu tasawuf moom dafay nekk koo xam ne maanaam dafa am ku ñuy tuddee muridun salik ak ku ñuy tuddee cheikhun murabbi. Li ñuy tuddee aadaabu soxba mooy teggin yam war a àndeek sëriñ bi, maanaam yooyu des koy sàmm. Teggin yooyu bu mu ca manqué rek boobaa day tax maanaam diggante bi dootu mën a dem, ndax dafa am mission boo xam ni moo tax a jóg sëriñ, mooy daf la bëgg a àggale ci sunu borom.
Te yoon la waxan dafa bari ay maxaatir, waaye nangu woon laaj nag. Ayna, mata, kayfa, hal, maasa, limaasa, laaj yi yëpp day dégagé wu moom. Ndax yooyu ba ci amee rek boobaa dafay mel ne yaa ngi bëgg a laaj loo xam ne maanaam àggagoo ci, dangay laaj loo xam ne kumpa la, àggagoo ci. Bu ko defee nag kon maanaam ci teggin ba tey itam dafa am loo xam ne dañ koy sàmm maanaam diggante sëriñ bi ak taalibe bi. Loolu ba tey sëriñ bi da ko daa jàngal, da ci daa yar ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom. Loo tax ñu nekkoon ne sëriñ maanaam dañ koo joxoon war ma joo xam ne bu masaana toog di wax sax maanaam kenn du siggi di ko xool. Bu masaan di wax itam ñëpp dañuy teewlu, te bu masaan wax itam maanaam lam wax ñoom ñëpp dañ koy jëriñoo buñ jógee. Nga xam ne kon ñoom dañoo sàmmoon teggin yi nga xam ne moo doxoon seen diggante ak sëriñ bi. Waaye ko ci sëriñ bi noppi ci moom itam ba yabal ko feneen, moom it bu Yàlla dogalee mu ami taalibe, taalibe yi dañ koy jox war ma jooja. Ndax noo doxaleeg sa sëriñ rek ëllëg itam bu Yàlla dogalee nga ami taalibe noonu la ñuy doxaleeg yow. Kon bu dee teggin yooyu ba tey sëriñ bi daf ci daa yar ñi nga xam ne maanaam ñoo ko toppoon, te daana ko sàmmloo it ñi nga xam ne ñooy ñëw ci ginnaawam. Ndax murid moom maanaam waxtu wu nekk rek maanaam yoon wi nga xam ne ci lay jaar akub sëriñam moom yoon la woo xam du wuute. Ndax juróom-ñaar yooyu ma la wax ma lu ci ëpp nga xam da koo tënkee melokaani murid saadix, lu ci ëpp rek day wax digganteem ak sëriñ bi naka la ko war a fonkee. Awaluha al xidmatu li cheikhi nasih, bi ci topp bi ci njëkk mooy na ngay liggéeyal sëb sëriñ. Ñaareel ba mooy tarkul i'tiraadi wa saani tarkul i'tiraadi zahira wa baatinan bi an yakuna tahira. Waaye saa yoo xam ne sëriñ saa yu waxee yaa ngi dingat, saa bi sëriñ bi waxee yaa ngi koy jàngat, di xool loo cay jàpp ak loo cay bàyyi, di xool loo cay ñaaw, loo cay yàqu, maanaam loo cay bàyyi. Bu jamono àggee foofu nag wax dëgg jamono yàqu na dëgg, wala boog jikko yi yàqu nañu. Te ko ne xam na ni jamono yi moom loolu bari na. Sëriñ bi day wax ba noppi ñu jàpp wax ji di ko càmbar, di ko jàngat. Loolu nag li muy jëriñ mooy naa ci xool li may jàpp ak la ma cay bàyyi, naa ci xool li may jëfe ak la nga xam du ma ko jëfe. Te sëriñ bi moom li nga xam ne moo nekkoon mission rek mooy digal la nga jëfe. Ndax loolu dafay dugg ci li ñuy tuddee husnu zann wala boog as-siqa. Saa yoo amee confiance ci moom, maanaam rafet njort ci moom, man lu mu la digal rek da nga xam lu lay jariñ la, waaye lu mu la bàyyi loo da nga xam ne bu ko defee lu lay lor la nga bàyyi loola. Loola mooy li nga xam ne moo war a dox diggante sëriñ ak taaliba. Waaye saa yu demee bañ manqué ponk boobu rek, boobaa ponk bu am solo bàyyi nañ ko. Loolu it ba tey lu ñu war a sàmbale ci teggi ni mooy aadaabu soxba, moom la ko ahlu tasawuf di tuddee, mooy al aadaabu allati takunu bayna al muridi salik wa cheikh al murshid. Sëriñ bi nga xam ne moo jaar ci yoon wi ak taalib bi nga xam ne moo ko topp itam ngir mu àggali ko fa nga xam ne fa la bëgg a jëm. Bu dee teggin ba tey sa digganteeg mbindeef yi, loolu nag mooy rafet teggin, mooy rafeti teggin. Ndax yi may wax maanaam bu ci nekk na sëriñ bi da koo beral parti boppam boo xam daf ko doon jàngale. Ndax bu dee xam-xamu sariya liñ ci war a xam, sëriñ bi bind na ci ay téere, bind na ci tawxiid, bind ci fiqh, bind ci tasawuf. Am na ci yoo xam da koo boole, am yoo xam da koo ber. Bu dee Mawaahibul Quddus moom da koo ber mu jëm ci tawxiid kese. Bu dee Masaalikul Jinaan jëm ci tasawuf da koo ber. Bu dee téere bi nga xam dafa aju ci wàllu teggin mu bind na ju xadaayil xaaj, nga xam dafa wax ne maanaam taalibe yi ñoo ma ko laaj, taalibe yi maanaam ñoo haasa wa innal yawma zo ijaaba ba'dal muridina zawil inaaba qad talaboo nasman xawa ta'adduba yata addaba wasaaka wajaba. Nga xam ne boo fa demee moom dafa mëtal sëkk ci na nga war a doxalee sa diggante, maanaam ni ngay dundee social, ni ngay dundee ki la mag, ki la féete ak ndaw, sab sëriñ ni ngay dundeek moom, ba ci sab xarit, say wayjur, kenn ku nekk ni ngay dundeek, maanaam mu yaatal ko fa ba mu leer. Bu ko defee yooyu yëpp nag teggin yi nga xam ne yaa ngi koy sàkku sa digganteeg ñooñu, bu ko defee loolu dafay dugg ci li ñu tuddee al adabu baynal xalq wala al adabu baynaka wa baynal xalq. Bu ko defee moom rafeti teggin ak rafetu jëflantin mooy yi nga xam ne ngay ànd ak ñi nga xam ne sa moroom mbindeef. Loolu sëriñ bi waxoon ne chammir ila makarimil axlaaqi xaalis al amali min an nifaaqi al adaba al adaba summa al adaba wa huwa an tabarra umman wa aba wal amma wal ammata wal aqal kabir wa cheikha inna cheikha bil birri jadir wa kullu man sama alayka tukrimu wa kullu man saxura anka tarxamu. Nee na kon na nga wogu jëm ci yi nga xam ne mooy tedd ngay jikko yi, te na nga ami teggin. Al adaba al adaba moom lañuy tuddee maanaam takraar li tawkiit, waaw boog maanaam at tawkiitu lafzi yi, waaye waat bi nga xam na nga koy wax ak a waxaat, maanaam di ko baamu ngir desal ko ci xelu ki nga xam ne mu ngay waxal. Mu ne kon na nga sàmm ay teggin, na nga sàmm ay teggin. Waaye teggin ñi ngi koy sàmm ki nga xam ne moo ci jiitu nag mooy sa ñaari wayjur. Ndax alquran saa buy wax nga xam ne moom tawxiid lay njëkk a jiital, jaamu leen suñu borom bu leen ko bokkaale daal, lam cee teg mooy rafetal leen seen diggante ak seen ñaari wayjur. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Nga gisaat feneen nit suratul Isra, wa qadaa rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Kon saa boo waxee rek na ngeen jaamu Yàlla, lam cee teg nag mooy rafetal sa diggante ak nit ñi. Te nit ñi nag ki nga xam ne moo ci jiitu mooy ñaar ñi nga xam ñoo sabab nga ñëw ci àddina, ñooy sa ñaari wayjur.
Bu ko defee na nga jëf njëkk sa diggante ak ñoom. Daan ne ak ñi nga xam ne itam maanaam ñoom la sa ñaari waajur boole ci ak mbokk. Tudd na fi bàyyi tax mooy sa baay bu ndaw, tudd fi bàjjen, ak ki nga xam ne moo la féete ak mag mooy sa mag yi nga xam ne ñoom moom nga bokkal. Ak sëriñ bu mu mën a doon it na nga sàmm teggin yi nga xam ne nit ki taalib bi war na koo sàmm digganteem ak ab sëriñam. Képp koo xam ne moo la féete ak mag na nga ko teral, nga jox ko ab cër, nga wormaal ko. Képp koo xam ne moo la féete ak ndaw na nga ko yërëm. Noonu rek la ubbi woon maanaam ci masal ci Nahju Xadaayil Xaaj, nga xam dañuy wax ni moom daanaka dafa tënk rek, dafa tënk li ñuy tuddee al adabul ijtimaaiya, maanaam ni ngay dundee socialement, li nga xam ne noonu nga war a dundee ak nit ñi, maanaam da koo tënkal maanaam ci ñaari bayit. Te mooy ku la mag na nga ko jox ab cër, nga wekk ko. Ki nga xam ne moo lay féete ak ndaw na nga ko yërëm. Koo yërëm nag lépp loo xam ne xam nga ne mën nga koo laabiré, te boo ko laabiré bu ko defee mu jëriñ ko, danga ko laabiré loolu. Bu ko defee ki ci des nag mooy ki nga xam ne dafa maase ak yow, nga xam ne magoo ko, magu la, wala ba xëy na sori leen ay at, bu ko defee kooku na nga ko def comme sa bopp. Kooku na nga ko def comme sa bopp. Te ñett ñi rek ñoo fi nekk nag, ku la mag ak ka nga féete ak mag, ka nga xam ne yéen a maase. Ku la mag teral ko, wekk ko. Koo xam ne yaa ko féete ak mag, koo xam ne dalaa féete ak ndaw na nga ko yërëm. Képp koo xam ne dafa maase yow nga def ko comme sa bopp, loo bëggul ko la ko def bul ko ko def. Noonu boo ko defee rek boobaa mën ngaa dund ak ñëpp ci jàmm. Loolu mooy li nga xam ne la tënkal li ñuy tuddee al adab al ijtimaaiya. Bu ko defee nag xam naa ci lañ koy mujjee, mu ñëw ci li nga xam ne nag maanaam moo mën a juddoo ci ñàkk teggin. Ñàkk teggin dafay war a maanaam suñu borom ci boppam moo lay njëkk a récité, nga xam dootu am soxla ci yow. Te Yàlla saay bu la récité nga xam ne kii la booba maanaam day def ci xoli mbindeef yëpp dañ lay bañ, maanaam ñëpp dañ lay sib. Da ngay mujj nekk nit ko soof, ko ñàkk ko xorom, koo xam ne kenn du ko safoo ci lenn. Loolu wax na ko ci Nahju Xadaayil Xaaj binna wa'lam bi anna al adaba siinatul aalimi wal mutaallim. Maanaam teggin moom dafa nekk taar ci ñëpp rek. Bu dee ki am xam-xam nee na teggin bu ñëwee daf koy taaral, day rafetal xam-xam ba. Kii jàng xam-xam ba tey teggin daf koy taaral. Wal mutaxallim ak ki nga xam ne itam naka noonu maanaam dafa nekk mag mu jaar ci ay tajaarib, kooku ba tey li nga xam ne moo koy jëriñ maanaam mooy boroom xel mu rafet. Li koy jëriñ ba tey mooy teggin. Nit ki lu mu rafet rafet xel, lu mu am am xam-xam te amuli teggin, boobaa manqué na lu rëy rëy. Bu ko defee ci lay wax nag wa huwa ra'sul xalaa'iq, wa huwa ra'sul axlaaq, fa man xalaa minhu faqad ta'attala wa tabattala wa saara baxiidan ila al xalqi wal xaaliq. Moom mooy bopp jikko yi moom, maanaam li nga xam ne mooy teggin, ami teggin ne mooy bopp jikko yi, mooy li nga xam ne moo war a njëkk ci lépp. Loo tax képp koo xam ne ñàkk na ko dañ koy bañ, Yàlla da koy bañ, mbindeefe dañ koy bañ, maanaam dafay sori ñëpp. Wa kullama jaalasa, ci lay wax naa wa kullama jaalasa ahadan maqatahu wa abghadahu, wala kullama ra'ahu ahadun maqatahu wa abghadahu, wa kullama jaalasa ahadan mallahu wa sa'imahu. Maanaam ci gàttal daal day mujj day soof ñëpp rek, nga xam ne comme toogal sax mu bàyyi ko fa dem, maanaam comme yi waxal ba muy tudd doo ko wuyu, ndax da lay soof. Xam soof moom daa xaw a metti, daa xaw a doy waar. Maa ngi fàttali ko wenn ay bayit yo xorom bi ci benn waay ma soon a wax naa gan gu nuyoo fa Yeesu ko, moñaan ndoxit ma Yeesu ko. Gan gu nuyoo fa Yeesu ko, moñaan ndoxit ma Yeesu ko, saa yoo waxee tonteesu ko, te ko ma xool mu jéppi ko. Xam nga ni kooku mooy ko soof dëgg-dëgg nag, mooy ki nga xam ne maanaam fu mu mën di dem rek maanaam kenn du am xorom ci dara, nga xam ne ñëpp dañ koy résister, ñëpp dañ koy bañ. Bu ko defee nag ñàkki teggin moom loolu la mën a jural nit ki. Saa yoo xamee nag li sëriñ bi di la dénk ni defoo ko, nga xam ne fexe nga ba sàkkoo xam-xam bu wér am ko, man di ci jaamoo Yàlla, man di ci jëriñoo sa àddina, fexe ba di jëfee itam la nga xam ne mooy xam-xam ba nga di ko jëfee, te ami teggin yoo xam da nga koo làmboo. Kii mooy ki nga xam ne maanaam jomb dara, mooy àddina lu mu fi sàkko mën na koo am te ci anam gu yomb la koy amee, waaye lépp loo xam da koy sàkku itam ngir mën a am yërmande suñu borom ëllëg, loolu da koy jàppandi. Ndax mooy ñett yi nga xam da la tënkal lépp, moom boo ko amee sa àddina day baax, sa àllaaxira day baax, te loolu mooy saatu daarin, te nit ki mënta sàkku lu gën a kawe loolu. Kon ñu ngi jégalu bu baax a baax, xam naa ne foofu la ñuy yemale kàddu yi, di ñaan lépp luñ fi àddu rek Yàlla na nekk loo xam ne njariñ lu ñu koy jëriñoo. Di jégalu bu baax a baax nag ci njuumte yi, dafi moom bare bi borom xam-xam la wax dëgg Yàlla, nu xam ne rek nit ki matul day fàtte, buur Yàlla rek mooy matal tey àtte. Laa biire ak bëgg lu baax ak yeete moo tax di jóg di wax di laa birante. Yàlla na nu am saadata daayira ni kil tayhima bi jaahi si nuurayni. Yàlla na ñu gis keroog Sëriñ Tuubaa na ba ànd moom tàbbi biir jënaana. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamun minallahi alayna wa alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf Sëriñ Seexuna ci waxtaan wu am solo wi, ci tomb yu fasantikoo yi nga xam ni moom nga indi, tibbee ko ci nasiha boobu, te mooy dénkaaneb Seexul Xadim radiyallahu taala anhu bi nga xam ni moo jëm ci mbooleem taalube yi. Yàlla nañ ci dajeek ngërëmam, dajee ci ngërëmal Yàlla. Yow tamit saa borom Yàlla sàmm la, taxawu la ba li nga yéene ci islaam, yéene ko ci yoon wi, saa boroom jàpp ndalal la. Nasiha bi nag daanaka jaru sax nu ci def ay taaliqaat, ndax matale gu mu matale macha allah, ak leer gu mu leer. Fi mu daaneelee rek muy wàllu teggin, surtout teggin moom lu ama am solo la ci ab jullit, wante rawatina nag ci am murit. Ndax yoonu murit fuñ ko tuddee rek yoon wi ndeysaan xel yépp day dem ci teggin. Ñaare murit sax fu mu dem nii rek li ñuy njëkk a séentu ci moom mooy teggin yi, waxin wi, doxin wi, maslaxa beeg nit ñi, yooyu yépp nit ñi dañ koy contrôler, ndax dañoo xam ni yoon wi ci boppam laytaay li ko fondement mooy adab, mooy teggin. Rawatina nag ni mu ko waxee, sëriñ bi bind ci ab téere spécial muy Nahju Qadaa il Xaaj, di téere boo xam ni minal bidaaya ba ila nihaaya lépp rek dafay jëm ci ay teggin, teggin yi ngay àndeek nit ñi, waaye teggin yi nga xamante ni itam moom ngay àndeek sa boroom, waaye teggin yi nga xamante ni itam moom ngay àndeek sa sëriñ, comme ni mu ko waxee woon sànq. Ngay gis ci biir téere bi sax sëñ bi di la wax ni wa kul lada cheikh kamayti wudia bayna yaday xaasilihi tantafia aw kama qaal. Boo àndeek sa sëriñ ci ni nga koy waggaree ak ni nga koy fonkee ak respect bi nga koy jox, danga war a mel ni rek ab néew boo xam ni dañ koo tëral ci diggante ñoo xamante ni ñoo koy waaj a sang. Néew ba du man dara, fu mu jëm dañ ko faa jëmale. Diggante ab taalube akub sëriñ noonu la war a demee. Wante même diggante ab soxna akub sëriñam itam daa war a mel ni rek ab néew boo xam ni dañ ko tëral ci ñi koy sang. Waaye diggante ndonga daara bi itam ak sëriñu daaraam, ndonga daara bi daa war a mel noona ci kanamu sëriñ daaraam. Ba ci sax professeur bi taxaw ci sa kanam di la jox xam-xam ak xam-xam bu mu mën di doon rek, danga kaa war a jox respect boobu, danga kaa war a jox teggin boobu. Kon loolu mooy teggin yi nga xamante ni moom la sëriñ bi daan tuddee teggin yu ñu gërëm, al adabul mardi. Waaye ci biir nasiha bi muy dénkaane bi, da ngay gis ni ñàkk teggin lim mën a jural nit ki, maanaam teggin boo ko amut fi mu la mën a yóbbu. Wa adamul adabi qaidun lima bu'dun min Allahi qaribun dil ilah, comme ni mu ko waxee. Maanaam tey jii nit ki bu amul ay teggin, ni muy soree nit ñi noonee lay soree Yàlla. Doo yam rek ci sori nit ñi, waaye da ngay sori Yàlla. Te sori Yàlla moom wal iyaadu billah mooy musiba bi gën a rëy. Waaye na ko sëriñ ba waxee ci yeneeni bindam muy Nahju, noonee ngay sori aljanna. Waaye mboolem nit ñu baax ñi itam noonu nga leen di soree. Kon ñàkk teggin moom daanaka musiba rek lay jural nit ki. Waaye al aks bi noonu la demee, maanaam safaan bi itam. Tey boo amee teggin nit ñi dañ lay bëgg, macha allah, dañ lay fonk. Même boo bokkee ci askan woo xamante ni sax Askan wu suufe la, donte askan wu suufe amut, waaye waxin la, askan woo xamante ni xëy na bàyyiwuñ leen xel, joxuñu leen qiima, joxuñu leen gëdd ba war. Yow ñaare boo bokkee ca famille boobu rek am ay teggin, yow dañ lay rusee famille ba. Ah, da ngay gis famille boo xamante ni wala sax nit ki am njaboot gu bari, waaye yaay ji xaw a doy waar lool, waaye yaay ji daanaka kenn du ko wax dara, ndax ci biir njaboot gi da cee am koo xamante ni moom dañ koo jox cër ba yaay ji lu mu doy waar doy waar bu nar a xuloo dëkkandoo yi rek dañ koy rusee doom jooju. Ndax lu tax? Doom jooju daa am teggin. Kon gis nga teggin boo ko amee ni lay nit ñi di bëggee, ba ci askan wu suufee sax boo ci bokkee saa borom Yàlla day mel ni daf lay yëkkati. Waaye noonee ngay jigee àjjana itam, àjjana saa borom ja subhaanahu wa taala da nga koy jigee yow mi am ay teggin. Waaye noonee ngay soree safara itam. Kon safaan baa ngi noonu, muy boo amee ay teggin. Waaye teggin yooyu ci boppam, ni ko sëñ bi waxee, dafay taaral ki nga xamante ni moom la ñuy wooyee boroom xam-xam. Maanaam tey ki yor xam-xam ba pare boole ci ay teggin, kooku moom day kawe, day xotti baax. Maanaam bu teggin yee ñëwee tegu ci kaw xam-xam ba, ku ñuy ormal lay doon, waaye ku ñuy bàyyi xel la. Waaye xam-xam boobee saa bu nekk, jamono bu nekk, yow mi am xam-xam lu lay indil mbégte rek ngay am, maanaam lu lay bégloo rek jamono bu nekk moom ngay am. Al ilmu qaidun lima yasurru. Saa boo amee xam-xam mbégte ci ngay dund. Maanaam yow da ngay dund niñ koy waxee, da ngay dund non stress. Maanaam boroom xam-xam pour stress yomb ko, pour stress jàpp ko lu jafe la, ndax situation bi lu mu rëy rëy rek dina xam ni mu koy seere, dina xam ni mu koy calmer. Kër gi lu mu yëngu-yëngu, société bi lu mu yëngu-yëngu, moom day def tekk, def ak dal. La ko waral mooy al ilmu ba moo tax. Te doy na sëkk ngëneel, doy na sëkk mbaax, doy na sëkk teraanga saa boroom yëkkati la. Yarfa'illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Saa boroom Yàlla nee na dinaa yëkkati darajay gaa yi nga xamante ni dañ may wéetal di ma jaamu, waaye dinaa yëkkati waale darajay boroom xam-xam yi. Doy na sëkk ngëneel rek saa boroom yëkkati say daraja, te loolu dara mayewu ko, lenn mënu koo maye lu dul li Sëñ Tuubaa wax, al ilmu qaidun lima yasur. Xam-xam rek man loolu. Waaye safaan ba jëxlu, xamadi, muy réer. Réer moom boo ko defee lu lay indil problème rek ngay def. Sa jëflanteeg nit ñi day des, ndax koo jëflanteel rek mu xeeb la, mu ne accam, kenn du sawar a jaxasoog yow. Day mujj da ngay wéet ci sa dund. Daanaka jotaay booy ñëw sax nit ñi xam ne yaa ngi ñëw, dañuy mel ni luy bëgg a noppi. Gars yi diwa ngi ñëw de, kii moom sérieux wul dara, kii moom c'est pas sérieux, nañ noppi. Parce que moom lu ñu wax rek après da koy tuxal. Moom bu ñëwee muamala, wàllu jëflante, muamalatul xasan, moom daanaka xamu ci lu bari. Maanaam jëflante bu rafet moom du ay mbiram. Su ko defee yow da ngay nekk, ni ko sëñ bi waxee sànq, ku soof ci nit ñi. Nit ñi dañ lay jéppi, ku la gis rek fitam danaan tërit, maanaam fitam day dem. Loolu ku nekk ci ñun dañuy dal léeg-léeg mu am saaru nit yoo xamante ni boo leen gisee ñu ñëw rek sa fit bi day mel ni day tëf tëfi. La ko waral mooy xamadi gu nekk ci moom, jëxlu gi nga xamante ni moo nekk ci jëmm jooju noonu. Moo tax mu ne wal jahlu qaidun lima yadur. Waaye déggee nañ ci nasiha bi al amalu saalix lu am solo la, muy di góorgóorlu ci ay jëf yoo xamante ni ay jëf yu baax la. Donte al amal andil na ko ay xeetu kii yu bari, mën nañ koo jëfandikoo ci wàllu liggéey. Liggéey bi ngay def ngir yóbbu sa kër day dugg ci al amal.
Xale yi yin la jox nga leen di yar, di def ci ñoom éducation islam, loolu lépp day dugg ci al amal. Al amalu boobu nag ba ca ëpp solo nag mooy jëf joo xamante ni Yàlla da koo gërëm, mooy ngay def loo xamante ni moo dëppoo ngërëmal Yàlla, mooy al amalu saalix. Al amal as saalix muy di def lu baax, koo tane nga war ko mën a dimbali, nga dimbali ko ci Yàlla rek tax, te bu ko kenn yëg. Waaye bépp xam-xam boo xamante ni boo ko xamalee nit mu jariñ ko, nga xamal ko ko comme ni ko waa groupe bi di ko defee. Waaye lépp loo xamante ni day mën a lor nit nga àndale ko, loolu lépp day dugg ci al amalu saalih. Waaye sëriñ bi tereñu moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu al laib duna laib, muy bàyyi fo. Fo sëñ bi leeraloon na ko sànq. Da ngay gis nit koo xamante ni dundam gi yëpp da ko sacrifier ci ay fo, ci réseaux sociaux yi, ci WhatsApp yi, 24 heures sur 24 moo ngi ci réseaux sociaux yi, te du ci def lenn loo am njariñ. Loolu wax dëgg Yàlla ab jullit waru ko. Kon macha Allah, sëñ bi thème bi am na solo trop. Yàlla nañu saa borom Yàlla defal ak dëgg ak topp. Kon xam naa suba incha Allah ñoo ngi war a ànd ak docteur Khadim Silla ci idaratul masajid wa majalatiha. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiq ba suba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh Fall mi nga xam ne moo doon modéré jotaay bi, di sant bu baax a baax Sëriñ Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne moo doon def conférence mu jëmoon ci les recommandations de Cheikhul Khadim, étude et analyse. Wax dëgg Yàlla, am ku teewlu waxtaan rek da ngay gis ne waxtaan wi am na solo lool lool lool. Di ñaan suñu borom defal ñu dégg topp. Comme ni ko Sëriñ Maam Cheikh waxee rek, suba ñu ngi war a ñëw ci 12 fan ci sahru Ramadan, tombé le 23 mars 2024, ñëw ci thème bu am solo muy la gestion de la mosquée et ses domaines. Ki ñu ko war a defal mu war ko def muy docteur Khadim Sylla, koo xam ne miin nañ ko fii ci jotaay bi. Di leen sant bu baax ci seen teewaay, ci bàyyi xel bu ngeen di bàyyi xel waxtaan wi am fii ci Daaray Kamil. Comme ni ma ko waxoon ci njëlbeen gi rek, mu mel ni waxtaan wi ñu ngi koy jàllale ci chaîne YouTube yi, di ko jàllale ci télévision yi, di ko jàllale tim ci rajo local yi nga xam ne ñoo nekk diggante Touba ak Mbacké. Di leen sant bu baax, di taxawlu foofu, di jox Sëriñ Bassirou mu ñaan ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen.
فاز الذين فازوا، فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام